Le fait que Pawlish Mbaye wax ni Wally Ballago Seck du geerukaay ba ku jug dugg biir Raam Daan, ba képp ku meree ci àll ba ñëw dugg biir Raam Daan ngir geeree Wally Ballago Seck, kàddu yooyu ndax rafetlu nga ko ak ban jàngat nga ci def?
Liberté am la, libre na pour wax ko. Man encore une fois regardé wu ma kenn lu nit wax. Man maa ngi toog fii di wax. Waaw, man dañ maa wax yaa war a wax rek, ma war a wax lu ma saf. Te su ma waxee nii lu ma saf nii, kan mooy jël téléphone am woo ma ne ma waroon wax lii wala waroon def lii? Kenn ci ñoom. Kon tey Pawlish su fekkee ni dafay wax tamit, ci liberté am lay waxee, ci liberté am lay waxee. Mais Wally di dégg naa ko muy wax ci seen mu ne ci Wally am na lépp. Kon nag lu am lépp nag lépp a ngi ca. Voilà.
Ñëw Ndeye Ndiaye Banaya ba tey doo ci set, ndax Baye Zale dégg nañu moom Ndeye Ndiaye Banaya mu wax ni oto bi nga xam ne moom la ko Wally Ballago Seck jox ci sa loxo la jaar. Alors cachet bi nga xamante ne aussi fay nañ ko ko jour boobu ci sa loxo la jaar. Yan leeral nga ñu mën a jox comme si que sénégalais yi mën a comprendre lan la Ndeye Ndiaye bëgg a wax ak yow ban rôle nga ci joué quand même?
Waaw, xam nga tey jii nii man nekkuma di setal sama bopp. Xam nga kun wax toog di damay am lu may bëgg setal, man setaluma dara. Lu ñu wax amul problème. Parce que loolu grawul. Mais que man Wally laay liggéeyal encore une fois. Par groupe bi de li muy rëy rëy yëpp, Wally Seck laa ciy liggéeyal directement. Utul du ma Samba du ma Demba, man Wally laay liggéeyal directement. Kon su ma yónni woon Kiri Koro pour ma dem yóbbul ko oto, dinaa ko yóbbu. Waxtuma la fi ma doon koy yóbbu kër Wally ak kër Ndeye Ndiaye sorantewul woon. Comprendre nga? Yónni na ma, may na ko oto ci baaxam, te may na ay mille personnes oto. Yow leen yëg. Ndeye Ndiaye, Wally yëg na, may ko oto, may na ko oto, jox na ma ko, yóbbul naa ko Ndeye Ndiaye, punto. Waaw, loolu la woon.
D'accord, te lépp sa loxo la jaar.
Waaw, loolu sama loxo la jaar. Te xam nga su nit di nëbbatu moom du wax ne bu wax sama tur. Nëbbatuwuma, man maa ko def, man la ko Wally jox, maa ko yóbbu, man Baye Zale, waaw.
D'accord, ñiy wax ni yow yaa dox acte boobu ba Wally Ballago Seck def ko.
Waaw, loolu ñu koy wax noonu tamit seen problème la, seen liberté la.
Mais lu tax nga bëgg a jël lépp ne seen?
Waaw, non, man damay àdduna dama ci jàng libre, man dama libre. Man liberté gi moo tax ma toog fii di wax. Kon nit ñi suñu amee seen liberté di wax, du ma leen ko tere. Seen libre nañ pour wax ko, mais li may wax ak Wally ak li ma koy def ñoom duñu xam. Waaw.
Ok, kon le fait que tey ñu wax ni peut-être du ñàkk Baye Zale loxoom setul ci ñëwu Ndeye Ndiaye Banaya, est-ce que tey nit ñi duñu taxaw dëggal li ni mel quand même?
Xam nga di nga yàggal émission bi ba promotion bi ma bëgg a def du ma ko def.
Di nga ko def.
Parce que non, xam nga déggoo, encore une fois, man yor ma làmp. Sanguwuma, bugguma ko ma setal.
Ah bon?
Lépp lu ñu wax man Baye Zale maa ko def. Loolu lépp, mais loolu lan moo ci seen problème? Man nit yi libre nañ pour wax ñoom li leen neex. Man libre naa pour man li ma bëgg a def ak li ma bëgg a wax. Kenn tamit
Kon lépp luñ la mun luñ mën a teg ci sa der.
Amul problème, déranger ma, déranger ma wax dëgg yàlla.
D'accord, alors gis nañu ki nga xamante ni moom mooy Awa Banaya aussi nekk ci groupe bi, moom itam di fa fecc. Ñu bëggoon xam tey ban relation nga am quand même ak Awa Banaya.
Awa Banaya sama doom la, sama rakk la. Mu ngi bay waaram, mu ngi ci lancé bu bien, na teg fi mu teg tànkam foofu la na kon ne. Voilà, comme ni ma amee relation tout le monde foofu ci groupe bi, ñëpp jàmm la am ak ñoom.
D'accord.
Waaw.
Ñu bari ñu ngi wax sa diggante ak Awa neexul, lan nga ciy wax?
Seen liberté la, waaw, loolu liberté la.
Mais xam nga boo ci tontoo loolu, tey ñu bari dañuy jàpp que ni effectivement seen relation neexul.
Dama lay wax benn affaire. Man damaa nekk magum jëmm. Ba pare nekk nit ku am fulla sama bopp. Te genre émission yi looloo tax du ma ko def. Parce que man aw ma jot toog benn 30 minutes tàngaay bi seen projecteurs yi nga may laaj ay kii ay lii ay kii nee na leer na lii. Cuwe man damaa bëgg ñu dem fi ñu war a dem. Parce que du ma tontu ci wax yu ñàkk fayda yi quoi.
Mais lan moo tax quand même Baye Zale doo ci tontu?
Non, li wax yu Xam nga dañ balaa ñuy commencer émission bi dama leen wax na leen.
tey dafay baax. Tey buñ lay
Soo leen duggee ci yenn affaires yi, ragal naa ne émission bi du egg. Parce que non, xam nga li la non, xam nga li la du egg. Parce que nii déjà dama sonn. Te dafa dañu jël temps, non, dañoo jël temps ci wax yu ñàkk fayda, wax yi dafa ñàkk fayda. Nga baal ma, mais amul fulla parce que awa nan ngay xuleeg sa doom? Man awma jot boobu sax quoi.
Kon jotewoo ak.
Non, man li ñu wax noonu lépp dëgg la. Amul problème.
D'accord. Ayca, ñëwal ci délégué Amar. Du ñàkk nga wax ci, parce que gis nañu jamono yi nga xamante ni la ñu génn wala lu bëri yoon, moom mi nga xam ne moom mooy délégué Amar, mu wax ni tey li nga xamante ni yaa ngi koy def biir Raam Daan, da nga bëgg nekk ménagère Wally Ballago Seck. Moom nag mu jàpp ni yow mënuloo koo doon. Alors lan ngay tontu ci loolu tey, le fait que moom délégué Amar mu wax que ni yow mënuloo nekk manager Wally Ballago Seck, te aussi loolu ngay ut ci biir groupe bi?
Soxna si billaay, xam naa ne ni maison yi yëpp, su fekkee ni kii ngeen jiital mu may jàpp di ma laaj lii, xam naa ne émission bi moom kon du mu mënee def sama promotion parce que.
Dinañ ci ñëw.
Non, c'est Mais c'est compliqué.
Mais faaw nga répondre question yi quand même.
Xam nga tey délégué
Wala da nga ragal délégué ba doo ko tontu quand même?
Non, xam nga yow mii ngeen di def nii, man dama koo mag.
Waaw.
Parce que yéen sa patron yi jiital la nii, xam ne nii man gaynde su taxawee ma ruux ko. Dara lu may ragal ci àdduna amul.
Ngay daw question.
Non, tu dama lay wax ne la man dama am lu ma dépassé. Waaw, dama lay wax ne la nii nit da ngay sant Yàlla, mais en tout cas Yàlla daf ma bind, jël sama bopp def ko ci kaw, jël samay tànk def ko ci suuf. Sàgganuma ba sama bopp nekk ci suuf. Sàgganuma ba benn góor Yàlla bu nekk ci àdduna bii, waxuma Sénégal, àdduna, taxaw nii ma tëdd mu jàll sama kaw. Sàgganuma. Délégué sama rakk la. Te que yenn saa yi man damay comprendre nit, parce que yenn saa yi nit ñi sooy wax da ngay juum ci sa wax. Man li ma nekk, Yàlla moom ko def. Man actuellement ci musique Sénégal, su fekkee ne nii tegaatuma échelon yokk ci kaw, du ma tegaat échelon wàcc ci suuf, parce que damay liggéey. Man su ma liggéeyee ci Wally ba wàcc, damay continuer waat tëdd sama kër di liggéeyaat pour yokk samay performance. Yokku naa, dama la wax ne la fi ma jaar, de photographe à caméraman, animateur, bagagiste sono, ba egsi nekk manager, su ma ko yokkul du ma ko wàññi. Man li ma nekk ci Wally, Wally xam na ko, man xam naa ko, te maa ngi koy doxal ni ma ko war a doxalee. Yow li ngay xam ak li keneen di xam du leen intéressé di, ndax du seen problème di. Man li nekk sama problème ak li ma boole ak Wally ba may liggéey ak moom, maa ngi koy respecté ci li ma yaakaar. Te Wally mat na mat boo xam ne soo ko respecté wul, dina la woon ne la respecté woo ko. Te maa ngi koy exécuté comme il faut. Mais li ma la bëgg a wax pour nga retenir fi ma jaar ba egg si nekk ñu may wax man manager, te sama baay tuddee ma Mouhamad, ma dem bay dégg manager. Su ma yokkul niveau manager boobu, du ma ko wàññi. Parce que am na lu bëri loo xam ne dépassé naa ko, waaw.
Mais kàddu yooyu touché wu la? Est-ce que yaa ngi ko doon xaar ci ku mel ni délégué Amar?
Man xaar naa lépp ci musique, parce que dama la wax na la nii, sooy ànd ak nit dafa am yenn affaire yooyu copier ci moom tuuti, ah, ci yu baax. Man am na loo xam ne nii que Wally moo ngi koy nangu, te mooy patron groupe bi, te moo ngi koy nangul ay nit di ko muñ. Te Yàlla may ko mu am maqaama bu mu ko mën a changer, mais changer wu ko, da ko bàyyi noonu. Ba pare muñ loo ko Yàlla. Ah, léegi man lu may def du ma muñ.
Mais Baye Zale, xelam mi ngi ci dem ba nekk ménageur Wally Seck.
Non, xanaa yow li ma la wax da nga ko déggul.
Bu baax.
Man loolu Yàlla dogal na ko, nekk naa manager, loolu du deñati, loolu Wally def ma ko, Yàlla moom ko def. Man bi may ñëw ci Wally, manager laa nekk. Dama la wax ne la dama jaar cursus, su ma ko wàccul du ma ko yëg. Man Baye Zale, li may liggéey ci Wally, man ak Wally ñoo ko xam. Yàlla dogal na ni man am naa fu ma jaar, rampe naa, xam naa musique, xam naa showbiz. Modestie nag lu baax la ci nit, mais que parfois li tax man du ma bëgg di génn di wax mooy wax yi ni mu ne ñëwee noonu laa koy delloowaatee. Après ñoom nu ko nit déggee, ma xam ne noonu la ko déggee. Parce que parfois damay bëgg di kii, parce que sama doom yi ñoo ngi màgg, xam nga, bëggatuma nekk di wax wax yoo xam ne comme ni ma ko yëgee laa koy waxee. Mais li ma bëgg nga retenir yow ak képp koo xam ne dafay nekk loolu ci xelam, mooy que Yàlla dogal na ne man seen caali mii nekk naa manager. Bi ma ko nekkee du tey. Su ma yéegul ci beneen échelon du ma ko wàcc. Li may liggéey ci Wally, man ak Wally ñoo toog wax ko, nit raxuñu. Moom xam na ko, man xam naa ko, te maa ngi koy exécuté.
Yaakaaroon ni dafa am ñu koy yónni tax mu yëkkati kàddu yooyu di ko teg sa kaw?
Mais loolu lan moo ci sama yoon? Man su ma ñëpp meree, may liggéey ak yow, yow nga jël ma sa structure ma ciy liggéey, yow ñëpp mere ma, yow mii ma jël mere woo ma, yaa ngi liggéey ak man, li nga may sant maa ngi koy def, li ñu war a jëflante ñoo ngi koy jëflante, lan la may méttee?
Alors Baye Zale, du ñàkk itam nga leeral ci leneen lu nga xamante ni sénégalais yi bëgg nañ ko xam. Balaa ñuy ñëw ci album international bi, moom la ñuy tàggatoowee.
Man duma làmp, te xam naa ni sa leeral yi dama lay waxaat, damay mujjee jug dem defi leneen affaire. Non, coye dafa am affaire yoo xam ne nii nag wax dëgg.
Faaw ñu wax leeral parce que loolu mooy moo.
Non, parce que non, xam nga tey, xam nga émission, nit ñi dañuy toog seen kër yi, dañuy seetaan. Te wax dëgg Yàlla, lu ñu nekk nekk gone tamit, ay kilifa lañ ci suñu domaine. Yori soxna, yori doom, yori famille. Alors kon yooyu noonu dañuy nekk lu ñuy éviter, parce que internet benn non, benn instrument bu sophistiqué la boo xam ne nii que wax yi dafay toog 50 ans. Te man tey ci samay wax précédent am naa ay regret ci li muy wax jot a wax, parce que tempérament la. Te que ci leeral yi nii sama tempérament mën na ci jug ma wax lu ma warta wax quoi.
D'accord. Alors di nga ñëw ak ñun ci lenn lu nga xamante ni aussi bëgg nañu sénégalais xam ko. Alors Baye Zale, jamono yi nga xamante ni génn nañ ci, am na benn sénégalais bu nga xamante ni États-Unis la nekkoon, bu nga xamante ni jëloon na ñaar ci ay millions ci li ñu wax, jox ko ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop ngir mu defal ko benn programme. Alors loolu noonu bëgg nañu xam loolu fan la toll, ginnaaw bi nga xamante ni amoon na benn lënt, ñenn ñi wax ni Baye Zale xaalis bi si moom la lëntee, ñenn ñi wax ci Sidi. Alors lan nga ñu mën a wax ci loolu, ci xaalis boobu?
C'est que yow ku ma yëpp nga quoi, c'est-à-dire que man damay, non, sincèrement. Yow nit ku ma yëpp nga. Te wax dëgg Yàlla, jox naa la cër. Te dama la wax te du ma waxaat ci loolu.
Baye Zale, jox naa la cër de.
Waaw, non, xam nga ñàkk jox cër bi mooy nekk benn affaire boo xam ne ni que y a 4 ans de cela, ma def déclaration Grand Théâtre ne bàyyi naa. Bi may bàyyi, samay image moo ngi foofu. Ma wax ne ni que ah, def naa lii, def naa lii, liggéeyal naa la album, yóbbu naa la tournée nationale, yóbbu naa la tournée internationale, génneel naa la benn album ak doomu Jolof, génneel la benn cinq bonus track, def la saalu Sénégal yëpp, joué la ci yenn dëkk yi ci Europe bi. Defar naa sa carrière ba fii, mais fii laa mën a yem. Bi may dem ni tey ci Grand Théâtre, bàyyi naa la benn contrat bu ñuy wax Thian Diouf, ne la bàyyi naa la contrat bi, contrat bi mu ngi nekk en cours. Nuyoo ne asalaamaaleykum, dem 4 ans. Nga toog nii, ma toog, ma wax la li ma lay wax depuis le début émission bi, ma la koy wax. Après nga may indiwaat arrière 4 ans pour wax ma ne ma dafa am 2 millions bu lëntee ci man, te ma toog nii di dund 4 ans, yor 2 millions jàmbur, nekk ci biir dëkk bi di dund. Loolu nan la mën a amee? Xam nga, te kon su ma waxee ne la jox naa la cër, dafa am affaire yoo xam ne day déclencher sama xol bi.
Ñëwuma ne la dafa lënt ci yow. Dama ni li ma wax dafa leer, c'est très clair. Dama ni dafa bëri ñu nga xamante ni bëgg nañ comprendre xaalis boobu tey fan la lëntee, parce que ñenn ñi ñi ngi wax ci Baye Zale la, ñenn ñi di ci Sidi Diop la. Yow yaay ndey mbili gi, yaa ngi toog, lan nga ñu mën a wax ci loo xamante ni ñun dinañ ko téye pour mu leer benn yoon?
Man awma jot. Te nit man xam naa ne du sama 2 millions. Te sama 2 millions man fu mu nekk naa ko jëlee. Alors xam nga tey ki moom xaalisam moom libre na pour dem fu ko neex wala waxee nu ko neex pour xaalisam génn. Waaw, mais lii nii awma lu ma ci wax. Parce que ay affaires yu ma romb la ay 4 at, wallahi azim, awma lu ma ci wax. Dama lii yëpp yii yëpp ñëpp yëpp ñaax fayda la. Parce que fii koo fi waxal am na droit tamit tontu la lu ko neex. Voilà, te su la tontoo lu la neex tamit, yow yaa tooñ sa bopp. Mais man waxu ñàkk fayda daal, wax dëgg Yàlla, lu may éviter la quoi.
D'accord. Bëgg ci avancer.
Non, bañu ma ci avancer ndax avancé naa ci déjà, parce que ku xam nit sax su ma xoolee xam ne ni mer naa ni. Te sama émotion yi man mënu ma ko nëbb. Parce que lu ma neex man da nga koy xam sama kanam, lu ma naqari dama koy xam sama kanam. Mais su ma la waxee dëgg, question yi ma posé nii yëpp benn neexuma ci. Mais tontu naa ci malheureusement.
D'accord.